Sedd na xol di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla fayal boppam ci geste bu am solo bi. Emblème bi ku ne xam ne ni gaynde la ak benn tableau d'art boo xam ne mu ngi noonu. Kéba Kanté, le lion du Sine, le lion du Sine est là, séeréer naan ko am njogay, mu ngi noonu. Kéba Kanté lañu décoré noonu. Les artisans yi nekk marché Kermel ñoom ñoo ko décoré. Dañu wax li duuf ci cin li yëpp, li duuf ci nag bi yëpp.
Ñëpp xam nañ ni balaa maa fàtte sax, maa ngi remercier présence su le grand champion Ibou Ndafa, nga xam ne premier grand combat bi ma njëkk a seetaan Demba Diop, moom ak Tyson Junior la woon. Di nuyu mon ami Gora Ndoye, président des amateurs. Dégg naa keroog gars yi bi nga demee waxoo, mais coonoy làmb yëpp naa leen ko waxal tey, na seen xel dal. Ñëpp xam nañ ni président de la République woote woon na, am na ñu dem, am na ñu mel ne man aussi demuñu. Man ku ma xam xam ma ci dëggal sama kàddu. Yëkkati woon naa sama kàddu di ñaan publiquement à plusieurs reprises président de la République pour mu recevoir waa axlu làmb. Waaye dama ci tegoon ne heure buy wootee man duma ca dem, ndax du man maay ki war a taxaw jàkkaarloog moom wax soxlaay làmb, ndax làmb am na ay association. Bi mu desee 2 fan ma def sortie jox yóbbante waa làmb, ne leen fexe leen ba soo leen demee na ngeen wax soxlaay làmb, fexe leen ba soo leen jàkkaarloo ak ki nga xamante ni durant 11 ans daw ngeen fu ne pour mu recevoir leen, su weesuwul inauguration arène nationale te li fa nekkoon ci mbooloo bariwul, yéen a ngi soog a toog. Waxuma nag ñiy raas guddi di dem foofu, ñooñu waxuma leen, ñooñu seen soxlaay bopp leen yóbbu. Ma yaakaaroon ni nag yóbbal bi ma jox Bira Sène, stafurla, président Bira Sène, pour mu dem jottalil axlu làmb seeni kàddu, dina seet Yàlla tuuti sóoraale samay wax. Mais malheureusement suñu tonton Bira dem sol veeru Mickey yi ak trois pièces bi, lire discours en français, fàtte suñu mbokku mbër yi nga xamante ni dégguñu ko. Ba pare li ma ci gën a naqari nag muy ñaan oto. Ma yaakaar ne làmb tollootul foofu, làmb tollootul ci ay tàllal ay loxo, làmb tollootul si ñëw di wone ne dañoo kontaan fekk dañoo mer, làmb tollootul si ñuy wone ne ñun fi ñu classé ñu mel ne ay prisonniers, suñu soxlaa jël ñu yóbbu ñu arène, suñu paree pare nañ ci. Di wax monsieur le président, dégg naa paas bi duun na lool, ndax 700 personnes soo leen joxee ku nekk 100 000, 70 millions la. Macha Allah, alhamdulilah, faj na ay soxla, waaye làmb du 700 personnes. Monsieur le président, dégg naa yóbbalu 500 millions. 5 millions yi naa si ñëw après, yooyu moom Bira moo ci rendre compte. 500 millions, ma jàpp ne 50 promoteurs ñoo am, ku ci nekk suñ la si joxee 10 millions xaalis bi jeex. Dama yaakaar ne nag président jëlul en compte ne làmb ji am na ay promoteurs yoo xam ne benn yoon dañuy tëgg ci saison bi, te làmb yi ñuy tëgg matul 2 millions, ay billets la ñuy jox xale yi ñu daw fu ne sonn pour jaay pour ñëw. Ma yaakaar ne aussi 300 emplois yi mu joxe, man li ma koy proposer, c'est mieux. On a 157 écoles de lutte et écuries. Na woo waa ARELS, woo président école de lutte yi, écurie bu nekk ñu tànn fa 10 personnes, former leen, def leen ay stadiers. Région bu nekk am na stade. Su football amee wala basket wala handball wala làmb, ñooñu mën a daan seen doole te désordre bi nga xamante ni suñu mbokk force de l'ordre yi des fois ñu indi ko ci biir stade bi mën a arrêté. Parce que nag les forces de l'ordre dañ leen a indi pour ñu aar nit ñi, waaye indiwuñu leen pour ñuy poñe nit ñi, di xëcc, di dóor, di leen traité comme ay mala. Du seen devoir, du dëgg, du yoon. Ndax tey loolu moom mooy indi yenn problème yi am ci réew mi. C'est désolant, désolant. Baye Mandiaye ñu jàpp ñi mu àndal di leen di dóor comme si ay malpropre nañu. Te tey su doon kenn ku dëkk seen njaboot duñ ko ko def. Kon dañoo bëgg a jàppe axlu làmb ña nga xamante ni ay baam dañ, ñoom ñi yor seen saret di leen takk, di dóor, di diri. Monsieur le président, monsieur le ministre de l'intérieur, ñoo ngi lay ñaan nga jël ay solution ci loolu, ñu créer des stadiers am 1500 et quelques personnes yuy liggéey moo gën 300 personnes yuy dem di pavage. Su pavage bi jeexee dootuñu amati liggéey, xanaa dañ leen di pavagel ba Kédougou. Su ñu jógee ci loolu, monsieur Bira Sène, encore une fois say intérêt bopp ngay doxal. Sa intérêt bopp yi ngay doxal mooy jàkkaarloog njiitu réew mi. Waroon nga am fierté ak dignité bañ koo ñaan oto. Même suñ la ko ñaanalee sax, war nga xalaat waa CLG, CRG yi nga xamante ni, waa CNG yi nga xamante ni ñoom ñooy paasal seen bopp, ñëw di aar géew gi, di bind, di dimbali mbër yi ñuy dugg, wala wa ilaa arbitre yi nga xamante ni dañuy obligé di accélérer combat yi pour mën a ñibbi, ndax kaar yi ñuy dugg ak clando yi ñuy dugg dañ koy bokk ak supporters yi. Ñu wutal leen oto ba nga xamante ni ñoom ñëpp dinañ leen mën a jël di leen indi, ñuy mën a arbitrer correctement, di gérer lamb correctement, di mën a ñibbi. Loolu moo tane oto. Bi ngay jógee Kaolack di ñëw, nit ñi dañoo amoon yaakaar ci yow, ndax man maa fi waxoon fii dans cette salle que CNG du ma ko négocier, du ma ko waxtaanee. Dem élection gagné wala ñu téye seen bic. Demuñu élection te soxlawuma seen bic. Kon encore une fois ma taxawaat wax ko fii seen kanam, je me retire de la course du CNG. Ndax man su may xeexal làmb, di waxal làmb, di doxal làmb, c'est parce que dama bëgg làmb. Bi may ñëw làmb, 12 ans, 13 ans laa waroon am. Nekk ci làmb boobu ba tey di ci béy sama waar. Làmb li mu def ci man mooy jikkoy mbër.
Ana Lebu yi, ana Lebu yi, ana Lebu yi, ana Lebu yi, moo Lebu yi fu nu tooge Lebu yi bilaay, ana Lebu yi, ana Lebu yi, ana Lebu yi, ana Lebu yi.
Indi kon su ma àndee ak samay nawle di xeexal làmb, di waxal làmb, du pour man, parce que damaa gisul woon ñu bëgg, damaa gisul woon ñu ñeme. Àll ba lëndëm crise, gaynde gu ñuy wax Alioune Sarr ne fa, ma takku dugg ci àll bi, fàq garab yi, ibbi yoon bi ba làmb ji leer. Tey nag am naa droit, bàyyi naa làmb ji mu leer, keneen ñëw présenté wu jël CNG, ndax xam naa ni tant que Kéba Kanté est là, élection du mës a am. Su boobaa su élection amee, xam ngeen ni damay julli tisbaar, xaar tàkkusaan, balaa timis ma tàggoog ñoom.
N'importe quel candidat, premier ministre ak ministre de la jeunesse ak sama grand Matar Ba, ñi toogoon ci table bi, même président de la république sax, làmb moom su ko xëccoon man ma gañe ko. Loolu moom amut xaaral ma dem te dikk. Dégg naa nag am suñu benn confrère journaliste, maa ngi koy nuyu au passage, mu ne Kéba buur géwël benn politicien lay xeexal. Waaw, te moom mu bokkoon ci kii wuyu politicien bu mag bi muy président de la république. Xanaa bi nga demee da nga koo fàtte wax ne ko président, ñun làmb duñu wax ak kuy politique. Man, je suis fier d'être un homme politique. Man duma politicien, homme politique la. Te dama tekki woon jàjj yi depuis 2014 et tey devant vous ak ñi nga xamante ni tey ñooy sama soppe ñëw.